Modou Seye, commerçant marché Ndoumbé. Waaw, wax dëgg Yàlla, jàngat bi ñu ci am moom mooy métti na lool, wax dëgg Yàlla, ci surtout suñ soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kër yi. Waaw, diw gi moom, wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii cher na lool. Daanaka mën na ne yokku na peut-être daanaka 100 % yokku na ci quoi. Waaw, parce que ñu ngi ko doon jëndee d'habitude 14 000, léegi mi ngi ci bidon bi 22 000 daanaka. Loolu wax dëgg Yàlla, daanaka borom kër yu bari attanu nañu ko daal. Métti na lool, waaye comme que mënuñu ko ñàkk jënd moom, wax dëgg Yàlla moom dañuy mujj xam nga rek di débrouiller ndànk-ndànk pour jënd ko, parce que diw moom ak ceeb daanaka maanaam moo yor réew mi daal, kenn mënu ko ñàkk. Maanaam kër gu xëyit waaw nga lu métti métti moom da nga ko togg. Waaw, ceeb bi moom it yokku na moom, yokku na wax dëgg Yàlla, macha Allah. Moom it daanaka ñu ngi ko doon jëndee daanaka 14 500, instant bi mi ngi ci 16 500 saako bi tamit. Loolu it dëgg Yàlla métti na daal, métti na lool. Waaw, bari na, ndax kilo bi instant bi ñu ngi jaayee kilo bi daanaka 350 ba 375. Waaw, te bu njëkkoon ñu ko doon jaayee 300. Waaw, daanaka loolu it yokku la, yokkute la. Te loolu wax dëgg Yàlla métti na lool. Buñ sañoon état bi mu jéem cee jël ay matuwaay daal, jéem koo wàññi, jéem a xoolaat dundinu askan wi. Ndax litre bi ñu ngi ko jëndee, ñu ngi ko doon jaayee 800, ah pour l'instant ñu ngi ci 1200 daanaka tamit. Loolu it seer na daal, seer na lool. État bi laay waxal daal, ak ñi nga xamante ne mooy njiit yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo seq affaire yi, bu sañoon ñu wàññi ko.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, Modou Sène. Waaw, yokku na trop. Du ma yemale sax ci ceeb beeg diw bi, mais produit yëpp ñoo yokk, muy Patisen di Nestlé, tout, ceeb, dawlin, lépp dafa yokk. Cher na cher goo xamante ne métti na ci ñun commerçant yi, rawatina jëndkat yi. Ba tax na rek bon, lépp lu ci président man wala ministre du commerce mu jàppale ñu ci pour mu yomb daal. Ñun daal bu yombee danañu arranger, dana arranger askan wi quoi, parce que dund moom moo yor réew mi. Bu seeree rek mel na ni réew mi dañ naan neexul quoi. Waaw, ma doon ñaan rek di lancer appel encore une fois président de la République Macky Sall ak le ministre du commerce, luñ ci mën ngir jàppale ñu affaire bi yomb, vraiment danañu arranger trop. Yokku na trop, yokku na trop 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 trop. Am na différence lool vraiment. Différence bi kilo ceeb bu njëkk ak léegi, mën naa ne instant bi war na def différence 75 francs le kilo. Dëwlin aussi def na différence, je crois 300 francs de différence. Xam nga loolu dafa bëri par litre. Kon xam nga ñëwagoo prix bidon bi aussi ak mooy loolu daal, métti na trop. Mooy di lancer waat encore une fois le président et le ministre du commerce mu def ci ak oyofal bu baax a baax, parce que askan bi sonn nañ, sonn nañ trop. Réew mi fii mu toll ak Covid bi nii mu demee nii, vraiment bagages yi yokk aussi day métti ci réew mi, métti ci commerçant yi, vraiment métti na trop.